Asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat TV, ci seen programme wala seen rubrique plante de la semaine, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Comme ni ngeen ko xamee, plante de la semaine nag, chaque semaine dañuy ñëw benn garab boo xamante dafay sax ci réew mi ci côté médecine wala ci wàllum faj. Ñu ñëw ci ak professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien di borom Boga Bio, mu ñëw wax ñu ay vertus yoo xam ni am na ci garab googu, yan njariñ la am ci wàllum faj. Bu amee tam des fois sax mu dugg si yeneen njariñ yoo xam dina ci am ci wàllum économie, bu amee ak ay plantam, voilà. Bu ko defee nag ñu bàyyi leen ak professeur Ousmane Ndiaye, mu ñëw ñu tey ci garab gi nga xam ne mooy garabu salaan, wax ñu salaan mooy lan ak yan vertu moo ci nekk ci wàllum médecine traditionnelle. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen ziara, di wax ne rek yàgg nañoo def vidéo, xanaa dañ leen di dellu di leen baaluwaat rek, rëq-rëq yi ci am yëpp rek ñu xam ne doomu aadama moo matul. Lu ci jub rek ñu xam ne Yàlla la, waaye lu ci dëngit ñu xam ne ñun la. Xam-xam moom matul, xam-xam du doy. Waaw, li ma dégg Serigne Cheikh di ko wax rek, nee na bi ma xamee ne xam-xam du jeex rek laa noppaloo.
Waaw.
Waaw, parce que du jeex, loo xam rek ba yaakaar ne xam nga, am na koo xam ne fa la commencé. Tey salaan bi ñuy waxtaanee, Pape, am na koo xam ne bi ñu dégg mën nañoo waxtaane ba pare, moom lam ca xam waxtaanuñ ci sax benn.
Waaw, dëgg la de.
Ko defee nag xam-xam moo tëddee noonu.
Dëgg la.
Da ngay xam lii, kee xam lee, kee xam lee, kee xam lee, Yàlla moo mel noonu.
Dëgg la. Dëgg la de.
Su ko defee nag noonu lay demee. Bu ko defee nag ñu waxtaanee salaan, muy plante bu am doole, boo xamante ni bu bëri njëriñ la.
Dëgg la.
Waaw, bu bëri lu muy faj.
Waaw, bu ñu ragal sax ñun temps xale.
Ah,
Daa xale ma de plante bu ñu ragal daaw ñu ko jege de.
waaw kay, mi ngi noonu.
Dañu si doon tiital quoi, moo tax plante.
Waaw kay, effectivement danoo dafa te damay def mystique ci wàllu mystique. Maanaam bu ñu nee mystique sax mooy wàllu ñaan ak yu demee noonu daal, daf ci bëri lu mu mën.
Waaw.
Bu ko defee nag loolu noonu lay demee, moo tax ñu naan dafa mystique rek, mooy dafa bëri lu mu mën a def ci yaramu doomu aadama.
Waaw.
Donc plante la boo xamante ne li muy faj dafa bari ci wàllu médecine traditionnelle. Donc comme niñ koy waxee rek, Pape, mag ñi daa am na ñoo xamante ni sax dañuy nëbb turu salaan bi di wax lumu lumu.
Lumbu lumbu.
Waaw, lumu lumu.
Lumu lumu.
Waaw waaw, mooy lan la ak ñun la lu mu mënti doon,
Ah, lan la comme lumu mooy lan la? Waaw. Ah, d'accord.
lu mu mënti doon.
Waaw, maanaam lépp lay faj.
Waaw kay, lu mu mënti doon.
Lumu lumu. Lumu lumu rek da koy faj.
Waaw kay, lu mu mënti doon ak lu mu mënti nekk rek da koy faj.
Waaw, d'accord.
Léegi nag ñu nëbbee ko noonu,
Waaw, loolu ay kii la moom, ay cax la.
ay cax la. Waaw, mag ñi non, papa ñun suñu vidéo yi des na de. Am na yoo xamante ni buñ demee ba ci biir, xam nga mag ñi daan nañ jël ñetti garab wala ñeenti wala juróomi garab exemple pour mu faj benn feebar, ñu tëggee ko benn tur.
Des na kay. D'accord.
Loolu nag mag ñi dañ ne ci comme ñu la balla xaraja exemple. Léegi nag balla xaraja
Waaw. Fekk dañ koo codifié.
dañ ko codifié.
Waaw, buñ la ko jàngalul doo ko wax, doo tëb rek xam ko.
Waaw, doo ko xam. Léegi bu ñu nee la balla xaraja, balla xaraja, cinq plantes la.
C'est vrai. Xoolal loolu. Xoolal loolu. Xam nga loolu buñ la ko leerul mënoo xam yan garab la.
Ak yu demee noonu, bëri na, bëri na façon munoo xam ban yan garab la.
Waaw, c'est vrai.
Ah, fari Mbàkke,
Loolu moo nekk ci kii bi, ci science moderne bi.
fari Mbàkke, fari si. Waa kay, xam ko dañ koy codifier rek.
Yu bari bëgguñu public bi xam ko, dañ koy codifier.
Waaw, abrégé rek.
Gis nga ay symbole la ñuy utiliser ak ay affaire, duñ ko nangu wax mu leer parce que dañuy bëgg initier yi kese kese di ko xam.
Waa kay, waaw, waa kay, mi ngi noonu di ko xam noonu lay demee.
Effectivement, njëkkuñu koo def.
Donc bu ko defee nag, waaw, bu ko defee nag da ngay moom, bu ko defee rek noonu lay demee. Yooyu yëpp nag ay vidéo la yoo xam ne xam naa bés bu ñu ci egsee mën nañ ci egsi yooyu yëpp, parce que xam-xam moom jàngale rek la laaj.
Incha allah.
Ah, jarul nëbb tamit aussi, jarul nëbb.
Waaw, loolu la tamit. Waaw, loolu la, loolu la, loolu la.
Nga xamante ni tey boo boolee, waaw kay, secret lay nekk.
Boo kenn xamul tamit dootul nekk xam-xam quand même. Secret li rek dootul nekk xam-xam. Voilà.
Waaw, mi ngi noonu. Bu ko defee yooyu yëpp nag boo ko jëlee rek mën na jariñ. Te mag ñi dañ la daan former ci loolu. Nga xam ne tey bu ñuy wax ak koo xamante ni xamul, yow mën na tey su ma amoon sama doom jàngal ko loolu, ma ne ko balla xaraja, dama defal ko balla xaraja, moom dina xam yan garab la koy defal.
Voilà.
Yow mais yow mi toog doo ko xam, du xam lan la.
Te ki toog du xam lan lay wax. Waaw, noonu lañ, loolu lañ si doon bëgg sax.
Day pare rek indi defal la, jox la.
Voilà, c'est vrai.
Waaw, fekk nag moom yow wax nga ko, jàngalal nga ko yan mooy yan garab yi.
Jàngaloon nga ko lan mooy loolu ba pare.
Waaw,
Effectivement. Noonu la protéger xam-xam bi quoi.
noonu la demee. Waaw, bu ko defee nag ñu naan lumu lumu, ñu la dama defal ko benn lumu lumu exemple, ñoom ñu bëgg ci jumbu salade, comprendre noonu lay demee.
Man boo ko waxoon sama kanam nii du ma xam ni salaan ngay wax.
Waaw, doo ko xam. Waaw, waaw kay, mi ngi noonu.
Man salaan laa xam.
Léegi bu ko defee nag moo tax yaru mag dafa baax, Pape. Yaru mag dafa baax. Moo tax lépp dañ ko war a jàng.
Bien sûr, bien sûr.
Nit ki li muy xaw li muy wax rek da ko war a jàng. Démb dama toog ba ci yàgg, sama secrétaire ni ma: "Waaw monsieur Ndiaye, yow sa bopp bi doo jekk ba ci yàgg mu yëpp mën nga koy jàppandoo." Ma ne ko: "Gis nga de, yërëm ma ndeysaan pour wal na." Et bu ko defee nag salaan boobu dafa bëri lu muy faj, Pape. Dafa naa mooy Euphorbia balsamifera ci nom scientifique bi.
Mooy nom scientifique bi.
Donc mu bëri ay composition yoo xamante ni sur la médecine traditionnelle bëri na lu muy faj. Tey salaan, sànq yaa ngi koy ubbee nga ni dafa bëri lu muy jooy, exemple, parce que dafa am benn liquide bu ci nekk bu weex.
Effectivement, meewu salaat
Soo meew boobu, waaw, boo laalee rek déjà day
day génn.
day génn.
Boo koy dagg, foo dagg ci garge war nga xosi ko rek, meew mi génn.
Moom meew génn.
Waaw.
Meew boobu dafa baax ci ñi amee soccet.
Soccet.
Soccet, xam nga soccet?
Picc yi nekk ci kanam noonu.
Picc yi nekk ci kanam yooyu nga di tamit mag.
Te muy mag.
Ngay bu fekkoon tey ku dëkk fu am salaan la, da koy jël noonu di ko ci laal.
Di ko si laal.
Bu demee ba ci taatu salaan gi dagg di ko ci def nii.
Bu yàggee mu kii.
Bu yàggee day deñ. Donc
Mais di ko koy def nag ngay éviter mu dugg say bët, yaakaar naa ñun biñ nekkee xale lool ma xam sàngala dañ koo ragaloon ndax dañ ñu ne woon, dañ ñu doon wax meewu salaan comme dugg sa bu mu duggee sa bët da ngay gumba.
waaw, non, baaxul ci bët. Waaw, non, baaxul ci, dafa toxique ci bët. Da ngay gumba, waaw.
Ñun loolu lañ ñu wax ñu nekkee xale.
Waaw, c'est toxique, c'est toxique, moo tax ñuy bañ.
Waaw, moo tax ñu ko ragaloon ko ñun.
Waaw, effectivement.
Voilà.
Waaw, xam nga loolu yëpp ja mën nga bañ a gumba sax xëy na, mais mën na indi yeneen effet, indi yeneen complication.
Waaw, day nay complication.
Te tamit xam nga mag ñi dañoo, li ma leen wax, dañoo mën a jàngale.
Waaw, dañu bëgg doo jege.
Waaw kay, dañu bëgg doo ko jege tax te xam nga xa jege yow salaan dafa bari ci dëkk bi.
Voilà. Moom lañ naan ñage tool yi.
Te toujours waa kay mi noonu.
Ba léegi sax, ba léegi, waaw, boo demee jàll moom dañuy ñage tool yi.
Waaw, dafay bari te xale yaa ngi dañuy fowi.
Voilà.
Donc moyen de coup mën nga ko laal. Donc bu la tiitalee ba nga tiit nag, doo ko jege.
Waaw. Waaw, doo ko jege. Waaw, effectivement.
Loolu ci jublu woon quoi. Bu ko defee salaan boobu, njooy njooy boobu baax na ci ñi nga xam ne dañuy amee soccet. Ñi amee soccet baax na.
Ñaame soccet.
Ñi nga xamante ni dañu amee problème moo defe naa nu mu tuddati, sawlal.
D'accord.
Nga xam ne dañuy dem ba nekk mag di sawlal, xam nga boobaa feebar lay nekk.
Waaw. Waaw, day am, day am, am na.
Waaw, boobu waaye nag boobu am na ay kii alxuraan, am na ay alxuraan yu ñuy bind boole kook reeni salaat wala car bi mu di ko naan, yooyu day dem ba day dindi kii bi.
D'accord. Ah, d'accord.
Bu dee ndoxum siti, ndoxum siti,
Yooyu boo xam naa mag ñiy sawlal ñu seet si la.
waaw, loolu moom faj nañ ci ñu bari wax dëgg yàlla, ñoo xam ne dem nañ ba ñoo xam ne dem am na ci ñoo xam ne bi ñuy ñëw kër ga yàgg na, ça fait ay 10 ans après, nga xam ne may nañ ko ba mu war a sëy te day am.
Waaw, kon jeex na. Kon mag moo ci xamante ne ba léegi yaa ngi sawlal nga. Waaw, day am léeg-léeg. Am nañ des fois ñu naan ay rab la des fois, voilà.
Waaw, parfois mu am rab parfois, mais tamit salaan boobu daal am na.
Moo tax sax léegi boo gisee jaay ñuy jaay ay kuus, xam kuus xale lañ naan jaay kese. Léegi kuusu mag daa am ndax voilà.
Tamit baax na ci te koy dindi. Bu nga xamante ni ñi nga xamante ni dañuy amee maanaam problème mu jigéen, problème mu règle, ce qu'on appelle aménorrhée wala yu demee noonu, maanaam règle yu bari wala règle yu dul ñëw normal wala règle yu demee noonu daal, yu dysfonctionnement ci wàllu,
Dysfonctionnement daal ci wàllum ñiy gis mbaax, jigéen ñiy gis mbaax, mbaax boo am dysfonctionnement, moo xam muy ëpp wala muy sorante wala daal muy xurum xaaje daal normal.
waaw kay, nga xam wala wa bari wala yu demee noonu yëpp, waaw, façon yooyu yëpp nag salaan baax na ci.
Salaan baax na. Nuñ koy def?
Nga am reen bi, reen salade, baxal ko di ko naan, di ko naan.
Ñu ko naan comme ni nga waxoon ci ballonnement bi.
Waaw, wala boo amul reen bi nga jël kii bi, car yi, car yi, branche yi, moom it di ko baxal ko di ko naan.
Ko car yi ban ci branche yi. D'accord.
Branche yooyu, car yooyu baax na ci ndoxu siti. Def naa waxoon naa ko sax.
Ci ndoxu siti. Waaw, mos nga ko wax bañ doon waxtaan ci ndoxu siti fële ci technopole.
Waaw, baax na ci trop nag, moom dafa def ay résultats.
Je crois waxoon nga ko, maa ngi koy fàttali.
Mais boo waa su li doon gën, boo amul lu mel ne sax 5 litres, boo ko baxalee ba pare dindi ko, di ko naan, di naan ndox bi.
Di naan ndox mi.
Mais salaan baax na de Pape, li mën a faj dafa bari. Gis nga ki tëw a am doom ci jigéen te xamul lan moo ko téye, exemple, te ku góor ki moom normal na, mais ku jigéen ki su amee salaan boobu dëkk ci nag di ko naan, day dem ba am doom.
Incha allah.
Ak feebar bu mu nekk, moo xam kyste moo nekk ci biir bi wala fibrome wala yu demee noonu, mais daal moom mënta am doom te yàgg na sëy na ay at amul doom, mais nag jëkkër na fekk jëkkër ji normal aussi.
Doon naa bëgg a ñëw sax defaat foofu précision parce que da ngaa wax da nga ne te mu nekk ci jikko jigéen ki.
Waaw kay, waaw kay, waaw.
Kay, parce que léegi nit ñi léegi góor ñu bari bu ñu amee jabar mu toog léegi amul doom, Dañuy defe ne ci parce que ñoom comme waaw ñu ngi gis seen bopp normal. Dañuy defe ne ci ndaw si la rek. Fekk loolu c'est faux.
C'est faux.
Ay croyance kese la.
Waaw.
Mën na mën na nekk ci góor gi, mën na nekk ci jigéen.
Sénégal nag loolu moo ñu sonal, Pape.
Ah, voilà.
Sénégal moom, couple bu amul doom rek, jigéen ji lañ koy
Jigéen gi la ñuy bëgg mu dem di faju ji kese.
Te day dem ba ay njëkkeem ak yooyu sax dañ ko ci wax lu nekk.
Waaw, mel ni moom moo war a créer doom ji.
Fekk sax moom mën na am feebarul.
Voilà, quand même.
Fekk sax mën na am feebarul.
Ah waaw.
Il faut tamit loolu mu leer.
Loolu dañ cee gàtt xel de.
Dañu waaw.
Mel ni jigéen gi moom daa war a créer doom ji moom.
Waaw kay, mais nag fekk lu ci bëri góor da koy am. Góor ki mën nay sëy normal. Fekk comme ni ñu doon wax, ci wàllu mën yoom moo am problème.
Voilà, fekk jabar ji dara jotu ko.
Jabar ji dara jotu ko.
Voilà.
Léegi su ko defee foofu duñ mën a am doom. Léegi bu ko defee nag parfois, xam nga, non, am doom dafa garaaw de, Pape, parce que sax parfois sax ku jigéen ki dara mën na ko bañ a jot, góor ki dara bañ koo jot.
Dafa garaaw di.
Te duñu mën a am doom.
Waaw, effectivement loolu mën na nekk.
Loolu tamit day nekk.
Mën na nekk, voilà.
Donc xam naa yooyu bu ñu ci egsi tamit dinañ ko développé. Mais li ma bëgg a wax mooy ki nga xamante ni amul doom te feebar bi nekk ci moom, muy ko jigéen ki, suy jël salaan boobu di ko naan, dina dem ba nga xamante ni dina am doom.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, loolu yaakaar naa ñi ngi koy dégg, jigéen ñi nga xam ni si problème yi si ñoom la.
Ci ñoom la, waaw.
Ñu am problème mu wér-gu-yaram. Ñu ngi koy dégg, waaw.
Su fekkente ni tamit ñi nga xam ne dañu amee problème mu prostate.
Prostate.
Prostate. Prostate moom feebar góor lay nekk. En général moom it bu ñu amee reenu salaan, wala boog bu ñu amul reen bi ñu am car yi, baxal ko di ko naan, moom it baax na ci ñi nga xamante ne amee prostate.
Ñi am prostate.
Ñi am prostate. Donc gis nga, donc salaan dafa mën a daf li mu mën a faj dafa bëri. Maanaam am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba nga xamante ni maanaam tey bu ñu woon nit ki dafa ngaana exemple.
Gaana muy lèpre, waaw.
Waaw, muy genre lèpre yooyu. Mën na am ci loolu lañ koy, lu ci bëri ci loolu lañ koy fajee. Parce que day delluwaat yu ci bëri rek ca ndoxum siti ba. Su ko defee Su ko defee nag Feebaru biir yaram la.
Waaw. parce que feebaru biir yaram la. Ñu xamul gaana ay mooy loxo yoo xam ne dafay am lu mel ni ay day banku, mel ni am ay kii yoog yooyu.
Waaw kay, mi Ñàkk normal.
ñàkk normal. Voilà.
Yooyu tamit kii salaan bi da ciy baax. Donc Pape, salaan li mu mën a faj dafa bëri. Même ñi nga xamante ni tey dañuy yar ci wàllu, xam naa yow côté boobu mooy sa domaine, ay élevage ak yooyu, ay nag ak kii. Su fekkente ni dañuy jël salaan boobu, da jur gi da leen di may meew. Dañuy am soow daal bu baax, meew bu baax, meew bu bari.
D'accord.
Même que jigéen bi nàmpal wala jigéen bi nga xamante ni mi ngi kii, parce que jigéen bi nekk en état sax duñ ko wax mu jël ko, mais ki nga xam ne mi ngi nàmpal bu koy jël tamit da ko may soow.
Waaw, bi noonu la koy jëlee booba.
Soow Say soow bi day bari bu fekkee Waaw, même chose rek, salaan moom daanaka.
Même chose wala. Jël ko baxal reen bi wala branche nga baxal ko, après di naan ndox.
kii bi boo ci Di naan ndox bi, di naan ndox bi. Donc bu ko defee noonu lu ci bëri nag, boo mënee am sa benn 5 litres baax na, wala 3 litres. Su jeexee nga defaraat.
Mais baxal bi moom c'est obligatoire.
Waaw, non, moom bu baxal Moom kenn du ko xam, waaw.
moom kenn du ko xooj, da nga koy baxal.
Xamaguma ci bokk ak bon ci samay recherche moom taseeguma cee xooj bi quoi. Mën na nekk nag, mais baxal bi daal moom.
Waaw.
Moom laa Moom laa xam.
Moom nga xam.
Waaw, tamit nit moom booy wax da ngay wax lu li nga xam.
Loolu leer Waaw.
Am na garab yoo xam ne nag, comme ni ñu ko doon waxee ñoon, infusion yooyu dafa am. Mais nag bii moom baxal lañ ci, liñ ci tomb lépp baxal lañ ci gis. Gis nañ ne reen beeg kii bi presque sorianté wuñu. Li reen bi man bëlee war na ko man.
Car bi.
Car bi mën na ko man. Am na mag ñoo xam ne nag, Pape, ñoom buñ bëggee mu gën a efficace, parce que tamit xam naa am na yeneen feebar yoo xam ne sax da ngay jël salaan bi, am loo ko yeneen yoo ko booleel xëy na. Mais li ma bëgg a wax foofu mooy am na ñoo xam ne dañuy jël reen bi, jël car bi boole ko baxal. Maanaam au lieu nga jël car bi kese Waaw.
boole ñaari. D'accord.
Am na ñoo xam ne au lieu nga jël car bi kese wala nga jël reen bi kese, dañuy jël reen bi ak car bi.
Pour mu gën a efficace.
Waaw, xam naa loolu lañ ci jublu xëy na, baxal ko.
Dëgg la.
Donc di ko kii, di ko naan.
Di ko naan.
Di ko naan. Donc dafa bëri daal, xam naa jàpp ci yu bëri sax.
Joxe moom baax na, li ñu ci joxe daanaka sax doy na.
Waaw, non, des na yu bëri sax. Dafa am yoo xam ne booy wax ni du nekk ci bopp bi, da boo ñibbee nag ci ñëwaat. Mais li mu mën a faj daal bëri na. Salaan li mu mën a faj bëri na, bëri na trop.
Dëgg la, dëgg la, Dëgg la, dëgg Te salaan garab gu yéeme la, garab la goo xam ne moom ndox ak ñàkk ndox da ngay samp day dund.
Li mu mën a faj bëri na. Day samp day, waaw.
Waaw, boo fekkoon désert bi nga suul fa bantu salaan, day dina day continuer di jebbi di màgg.
Day continuer di jebbi.
Waaw, moom garab gu yéeme la daal.
Dafa non, dafa yéeme, dafa mystique.
Roose ak ñàkk roose la yemale.
Dafa, waaw, dafa
Ba pare soxlawul ay grain, soxlawul nga dem ci jaaykat bu jënd. Moom da ngay fekk garabu salaan nga damm ci benn branche, nga dem samp ko, bàyyi noonu, mu continuer saxal boppam sans roose, sans dara.
Samp ko, saxal boppam, Dara, waaw.
Xam nga loolu kéemtaan la de, bàyyiwuñ ci xel mais kéemtaan gu rëy la loolu.
Non, Yàlla dafa bëri ay kéemtaan. Ñu bëri moom lañ daan ñagee seen tool yi, boo demee tool yi Day kii.
Kéemtaan gu rëy la. Ba léegi. Ba léegi.
Waaw.
Boo génnee fii rek ay tool yi ngay gis yëpp ci kii bi da nga gis ay salaan lañ koy wër-wër. Parce que da ngay dem ci beneen tool dagg fa branche yu bëri wërale sa tool. Su amee at daanaka day nekk garab yi mag wër tool bi.
Waaw, mu wër tool bi nekk.
Te doo roose, doo wuti grain, doo wuti dara.
Dara.
Voilà, xoolal loolu c'est loolu nag gis nga, xam nga maam mbir day yomb ba duñ ci bàyyi xel.
Bàyyi xel.
Mais loolu kéemtaan gu rëy rëy.
Rëy rëy.
Garab goo xamante ni boo ko bëggee planté waat da ngay dem dagg benn branche ñëw samp.
Samp.
Te liñ xam boo sampee dara au moins nga koy roose pour mu sax, mais moom soxlu roose, da ngay samp ba fa dem sa yoon.
Ba dem sa yoon muy jeeb.
Yàlla géré.
Waaw.
Kéemtaan la de.
Dafa kéemtaan la. Salaan dafa kéemtaan.
Kéemtaan la, macha Allah.
Salaan ci boppam moo kéemtaan.
Kéemtaan la.
Salaan li ci mag ñi daan liggéey, kenn xamul nu mu toll. Li ci mag ñi daan def.
Kéemtaan la.
Xam nga mag ñi dañuy wax laaxu salaan.
Waaw, loolu moom dégg naa ko.
Waaw, laaxu salaan.
Xaw ma nag, xaw ma mooy lan.
Laaxu salaan dañuy wax ni képp ku koy def, feebar du la yab. Mais góor ku koy def, feebar góor doo ko am. Feebar góor mooy Ah.
Laaxu salaan. Laax la ñuy togg salaan ko.
Waaw, laaxu salaan après naa ko expliquer.
Waaw, kon baax.
Mais feebaru góor du la yab, mooy ay li mag ñi daan wax ay soppis ak ay maanaam mooy prostate ak ay saw muy metteeg ay góor guy tële ci wàllu sëy ak maanaam loo xamante ni daal ci diggante biir bi la ba fii, problème yi yëpp doo ko am ñoom ci wàllu Ci wàllu sëy, ci wàllu awra.
Waaw, syphilis. Waaw, soppis. Incha Allah. D'accord.
Moom góor du ko yor di tële, wala ngay am problème mu prostate, wala ngay am problème mu yu demee noonu, yu demee noonu. C'est que boo gisee mag ñi, bu ñu daan am malade pap ku feebar, dañ la daan defal laax. Yu ci bëri dañ koy laax. Laax bi mooy lan? Tey comme ay dépression yi sax, salaan bi baax na ci. Wala ki nga xamante ni dafa am meretam dafa yéeg. Te xam nga meret buy yéeg dina indi nit ki dof.
Mooy jigéen bu am doom ba pare.
Waaw, meret bi yéeg, xam nga am na ñoo xam ne bu seen meret yéegee dañuy dof.
Waaw, day am.
Yooyu am na mag ñi ñu daan leen boobu tamit dafa am ay alxuraan yooyu bind boole ko salaan bi.
Day indi ay
Même siti bi am na ay alxuraan wala jargoñ, am na feebar bu ñuy wax jargoñ. Non, mag ñi kenn du ñoom paa, c'est-à-dire lépp kenn mënu ko développé. Mais li ma bëgg a wax mooy laaxu salaan, da ngay jël salade bi, wut si cin, def ci lu bari, dagg ko ay morceaux yu yam rek mu dugg ci biir. Ngay ñulug cin bi ba mu bari, nga baxal ndox mi ba mu bax, comprendre ba affaire yu ñor, nga teggi teg ne dindi ndox mi. Léegi ndox moomu nag moom ngay tegaat ci taal bi, laax, jël sa sànqal.
Mu ngay ñulugee laax.
Ñulugee laax bi.
Ah, loolu mooy laaxu salaan.
Loolu mooy laaxu salaan. Léegi toggeewaat ko laax. Gis nga laax boobu non, ku koy lekk rek.
Non, loolu dinaa ko xam man nag man yu mel nii damay essayer de.
Da nga feebar sax.
Man yu mel nii damay essayer de.
Non, c'est vrai, mag ñi lii la ñu rawee
Man bokk mag gars yi xam ne dañuy damay def essayer.
Mais boobaa nag laaxu sànqal la daan nekk tamit.
Fii am na salaan.
Waaw, daawul nekk tamit laaxu araw.
Waaw, sànqal.
Sànqal lay nekk tamit.
Waaw.
Waaw.
Laaxu araw jokku dégg naa ñu ne taxul mu yàggee di.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Laax dëggantaan sànqal la woon.
Sànqal ngay def.
Après la araw xew ñuy ko laaxu araw. Mais
Man mi ay temps doon naa ko def sama njaboot bu nawet bi xaana jub si ma defal leen laaxu Non, sala kii mbër boof.
Salaan. Laaxu mbër boof.
Waaw, ak nu mu tuddati?
Ah, mbër boof baax na ci ay feebar yaram, deru yaram.
Waaw, laaxu mbër boof ak mbante.
Mbante.
Mais da ngay gis ni daanaka kër gi kenn du feebar.
Moom tam noonu da nga koy baxal, jël ndox ma ñu liggéey ko laax bi.
Waaw.
Après ñu lekk.
Waaw, def naa defoon naa ko ci vidéo bi ñu waxoon ci wàllu mbante def naa.
Waaw.
Moom it boo ko defee nawet bi doo feebar, wala feebar bu ñëwee da lay laal rek jàll.
Waaw, c'est vrai.
Nga def ko.
Ay antibiotiques yu am doole la quoi.
Naturel laa lay wax ni.
C'est vrai.
Non, mag ñi liñ daan jàngale dañoo bàyyi suñu ànd rek pap, mais yooyu yëpp ku koy def def naa feebar du la sonal.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Waaw.
Ñu ngi fi de. Ak xam-xam baa ngi fi de.
Xam-xam baa ngi fi.
Waaye boo xaw ma du ma ne sax peut-être xeebuñu suñu bopp, xëy na daal. Xaw ma sax ban terme laa ko war a waxee daal, bàyyi mu def parce que xaw ma daal finalement doo xam sax na nga ko mën a qualifier.
Effectivement.
Yow nga yor benn mbir, ñu ñëw ne la non, ñun li ñu yor moo gën a baax li nga yor, essayer li ñu yor. Nga dem ci ñooñu li ñu yor, mais gis nga ñoom li ñu yor moo gën a metti ci yow, moo gën a compliqué, xaalis bëri nga ciy def. Te li nga yor mi ngi fi ba léegi, mais teelu ba léegi nga bàyyi li nga yor, sa xel mënagul demaat ci delluwaat ci li nga yor.
Effectivement.
Loolu nan lañ ko mën a qualifier?
Kenn xamul.
Après ñu réfléchir ci
Incha Allah, incha Allah.
Mais loolu moo ñu dal.
Moo ñu dal de.
Moo ñu dal. Mi ngi ni dañuy bàyyi suñu réew mi, ñun Sénégal fii wolof mooy làkk bañ fi gën a làkk. Ñu ngi ko fi ne ñukk da gis ñaari Sénégalais di waxtaan di làkk français.
Waaw.
Man léeg-léeg WhatsApp bi ni damay envoyé message làkk français. Wolof laa lay tontu. Loolu laa gën a contre man ngay wax ak man di ma làkk français. Su fekkee nag damay wax ak koo xam ne ñàkk la wala français, yooyu su baaxee français ko français.
Mais entre sénégalais waruñoo waxante français.
Français wala ñu wax olof.
Parce que français yi entre français duñ dem di waxante leneen, français la ñuy waxante. Américains yi entre américains duñ waxante leneen.
Pourtant Pape, dama koy faral di wax, xaw ma mas naa ko wax Mas naa ko wax vidéo wala déet.
Mooy loolu. Voilà.
Mais sama wax lu ci bëri dama koy faral di wax, dama leen di wax ni Sénégal ngay gis un ministre exemple, wala un DG, directeur général, wala li ñuy woowee cadre daal maanaam. Exemple, jataay am ñu invité ko. Pour yow mi may seetaan, pour nga mën a comprendre li may wax quoi. Exemple tey ministre bi invité nañ ko mu toog.
Waaw.
Ñu jox ko parole. Mu ne asalaamaaleykum mbokk yi, ngeen jéggal ma samay kàddu leerul, samay olof leerul.
Waaw.
Am na fi wala amu fi?
Bien sûr, chaque jour kay.
Léegi moom nangu na ni reconnaître que ni ay olofam leerul.
Waaw.
Te moom mi wax loolu olof la.
Waaw.
Te nangu na ni li mu nàmp muy olof leerul. Te boo ne ko woon say français leerul, ngeen xeex.
Waaw. Waaw, mu jàpp da nga koo taxé de nulard.
Waaw kay, wala da nga ko humilier.
Xamul dara. Wala jàngam sorul wala loolu ko koy taxé.
Te moom en personne moo reconnaître que ni samay olof leerul.
Bis mu nekk ay nga dëkk si télé bi.
Waaw, lu tax nag bu la nit leer say tubaab leerul nga mer?
Ah, dañoo fàtte suñu bopp.
Te pourtant li ñu nàmp
Waaw, borom xam-xam doon wax naan dañoo fàtte suñu bopp. Waaye loolu ñu dal, dañoo dem ba fàtte suñu bopp. Fal kaneen.
Waaw.
Fàtte suñu bopp, fal kaneen. Feeg folli wuñ ko fal suñu bopp nag.
Suñu bopp, waaw, foog.
Si situation bi la ñu kon di nekk rek. Voilà, mais nag un jour viendra, question de temps la rek. Parce que ay nit moom mën nga leen nax, ay dëkk ci di leen nax moom c'est impossible.
C'est impossible.
Waaw, réewum lëmm nga dëkk ci di leen nax ay décennies, ay décennies, c'est impossible.
Non, jeunes yi ñu ngi ñëwaat, ñu ngi yeewu ndànk-ndànk.
Li fiy jëlee esclavage, jëlee fi colonisation, dina fi jëlee néocolonisation ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañ ko fekkee jàmm.
Amin, amin, amin.
Kon professeur, ñu ngi lay vraiment remercier baax a baax.
Jërëjëf. Merci. Merci, jërëjëf.
Waxtaan bi am na solo.
Incha Allah.
Yaakaar naa ko fi rombati garabu salade moom di nga ko xool beneen bët bokkul ak bi nga ko doon Dootoo ko jàppee lu ñuy ñage tool yi kese.
bi daan xoolee. Effectivement.
Waaw, parce que presque ñag tool lañ koy xaw a jàppee. Waaw, ndekete moom maanaam pharmacie la rek boo seetee.
Pharmacie la, non, garab yëpp pharmacie la.
Waaw, pharmacie la. Nit a nga am feebar boo xam ne ndeysaan plante salaan bii moo koy faj.
Ñàkk na ci ay millions.
Te nit kaa ngi romb plante salaan bi, romb ñàkk salaan bi nii, jubali dispensaire ba.
Dispensaire ba, waaw.
Parce que ñàkk xam-xam.
Te mi ngi sa bunt, mi ngi sa bunt kër.
Yàlla ñuy Yàlla musal ci mbaam musal ay téere.
Waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxul. Kon professeur, xam naa rendez-vous bi ci vidéo bii di ñëw la ci li nga xamante ni moom mooy légume de la semaine.
Semaine.
Ñu bëgg a waxtaane incha Allah rabbi carotte.
Incha Allah.
Waaw, xam naa vitamine A lay doon incha Allah.
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf professeur.
Jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Ñu ngi nuyu mbokk yu internet yëpp. Di leen fàttali rek ni waxtaan yu ndaw ndawaan yi ñu ci dugal mënta ñàkk. Parce que lépp yeete la rek. Àddina moom yeete la.
Dëgg la.
Bu njëkk mag ñi sax dañ jouer théâtre pour yeete.
Dëgg la.
Waaw, c'est que théâtre léegi moo amatul sens, mais théâtre bu njëkk sax Waaw, pour yeete la woon.
ak léebi.
Donc nag boo taxee boo gisee tamit yenn saa yi ñu xaw a def lu ñuy wax hors sujet tuuti rek.
Digression.
Waaw de, waaw tamit. Et puis la dafa baax sax, am na ni demee sax Pape, mooy gën sax vidéo bi ñuy def.
Dëgg la.
Parce que am na koo xam ne mën na ci jàngat, mën na ko indiwaat.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te yooyu yëpp tamit buñ ko xeeb.
Effectivement. Pour defar la rek.
Buñ ko xeeb. Pour defar la quoi. Ñun daal li ñu tax a jóg mooy ŋàññiwuñu kenn, saagawuñu kenn, xasuñu kenn, mais njëriñu doomu aadama Waaw, Suñu réew ak doomu aadama yi lañ bëgg.
Bëggal nañ suñu réew lu baax. Dañ koy wax. Incha Allah.
Léegi nag ku seetaan daal xam ne lii mooy suñu objectif.
Waaw.
Keneen ku ci gis ni xëy na dañ la laal wala leneen, Nga jéggal ñu ko, te ñu ngi la koy jéggal bu baax nag.
Nga jégal ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf.